Ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb.
Góoro, ñu jëm ci tàkkusaan gu mag. Diggante Bombardier ak ki nga xam ne si mooy Balla Gaye le 1er janvier. Lan moo ci taxawaayu amateur yi?
Waaw, combat bu amateur yàgg xaar, muy revanche nag. Te xam nga revanche dafa doy waar. Lamb bu njëkk, mbër yi dañ daan bëri ñaar yoon ba ñetti yoon. Léegi nag revanche dafa xaw a jafe, ndax mbër yu bëri bu ñu la daanee rek dootuñu la nangoo may revanche. Mais loolu nag dalul Bombardier, muy ku sportif, nekk koo xamante ni aussi mën nga wax ni tey ñi mu bokkaloon carrière, mën naa wax ni moom moo ci des ci làmb. Di jàmbaar joo xamante ni aussi ku mën bis la, muy bëree ki nga xamante ni tey mooy Balla Gaye numéro 2, di xale bi nga xamante ni yaakaar naa keroog bi muy bëreel Eumeu Sène spécial, di bëreeg Samba Loobe, keroog Eumeu Sène moo bëree ak Souley Top, keroog Gaston Production moo ko tëgg foofu si stadium Iba Mar. Muy xale boo xamante ni aussi tamit bi mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggul, mais dafa marqué ay empreinte am, wane boppam. Am nag ay accompagnateurs yoo xamante ni aussi tamit ñu mën làmb la, ñu xam làmb la, ñu jàppale ko ba mu doon tey ji li mu doon. Kon tey combat boobu bu ko suñu père Gaston décroché, muy revanche boo xamante ni amateurs yi yàgg nañ ko xaar. Vraiment dañuy ñaan bis ba Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm. Amateurs yi nag ñu ngi koy xaar, parce que tey ku xam Balla Gaye xam ko ci mën bés, ku xam Bombardier xam ko ci mën bés. Ñu nekk ñaari mbër yoo xam ne kenn du ci seq tànk dellu ginnaaw. Ay attaquant lañu. Kon jàpp naa ne bu at bi soufflé dañuy daje. Muy combat bu amateurs yi di xaar nag, rawatina amateurs yi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi, ñoom Toldo ak ñoom Dev Live ak gars yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi yëpp.
En tant que président des jeunes amateurs, lan ngay digal waa Gaston Production pour ñu jël ko li nga xam ne si muy seen i mesure, rawatina donte la ñu ngi ci, mais lan nga leen di dolli?
Waaw, Gaston Production, li ñu leen di dolli mooy vraiment ñu sóoraale amateurs yi, surtout ci billets yi.
Billets yi.
Parce que amateurs yi lu ci ëpp des fois dañuy réclamer billets yi.
Billets yu cher.
Billets yu cher. Ñu sóoraale amateurs yi parce que sëriñ, ñun boo gisee toujours.
Loolu dama bëgg nga indexé ki nga xam mooy Makan Mbeng.
Mooy Makan Mbeng, waaw.
Tuddal turam.
Dëgg la.
Makan Mbeng.
Waaw, suñu frère, muy nit ku baax aussi, di nit koo xamante ni aussi tamit lépp lu muy def dinañu woo laaj ñu suñu xalaat. Kon tey dañuy oser moom it pour wax ko ni ko amateurs yi de vraiment ñu ngi ñaan ci Yàlla bu bis baa ñu xool billet yu raisonnable, ñu jàppale amateurs yi. Parce que gis nañ vraiment keroog combat Forza ak Pakala, amateurs yu bëri ñëwuñu, te loolu ñun gënaluñ. Bu ñu sañoon amateurs yëpp dañuy ñëw assister combat Gaston Production. Kon ñu ngi koy lancer message, muy suñu frère vraiment, di nit ku baax aussi tamit, di ko wax ni ko bis boobu noonu dañu bëgg amateurs yëpp ñëw. Lu ñu mën a jàppalee amateurs yi ci billets yi rek ci ñu wàññi ko, nañ ko def. Parce que jour boobu fête la, le 1er janvier dafa nekk date historique, nekkoon bis yoo xamante ni ñu ngi koy fàttaliku. Ci la Moustapha Gueye bëre woon ak ki nga xam ne mooy Khadim Ndiaye. Balla Beye numéro 2 bëri na ci ak Yékini. Mu nekk bis boo xamante ni retrouvaille la. Ñoom Bombardier ñi bëri nañ, Tyson ak Mor Fadam ak Moustapha Gueye, keroog bi ñuy bëree seen combat di match nul. Keroog le 1er janvier lañ ko bëree. Mu nekk date historique Mu nekk fête nationale boo xam ne dañ ko yàgg réclamer ñun amateurs yi.
Fête nationale la.
Muy le 1er janvier, muy le 4 avril, muy le 25 décembre, dafa nekk ay date historique yoo xamante ni amateurs yi dañ ko daan gis ay combats yu mag. Kon suñu père Gaston su retourné waatee indi ko, jël drapeau bi jox ko suñu père muy Alaaji Mansour Mbaye, vraiment muy koo xamante ni référence la fii biir Sénégal, def lu ne fii biir Sénégal. Kon bis boobu fête la, ñu ngi ciy woo amateurs yépp nag ñu ñëw jàppale suñu père, jàppale aussi tamit suñu frère comme ni nga ko waxee, Makan Mbeng. Di ñaan bis boobu Yàlla def ci réussite totale. Sécurité moom xëñ na duñu leen ko wax, dañuy ñaan rek Yàlla def jàmm, benn nit bañ fa xoosu, ñaari mbëri ñëw remplir seen contrat, que le meilleur gagne.
Amateurs yi ñu ngi waajal dîner de gala bi le 19. Parce que Gaston Mbengue dafay innover. Saa su nekk rek bu ñuy dañu ak ay fem yu bees. Li ko def nag, ki nekk ci ginnaaw mooy Makan Mbengue l'Américain. Moom il est tellement dangereux parce que moom ay bagages yi boppam la yor.
Dëgg la.
Innovation bi mu war a indi mooy dîner de gala ak Wally Seck foofu ci teeru bi le 19 décembre. Lan moo ci taxawaayu amateur yi?
Waaw.
Fas yéene jënd ci table yi rek.
Jënd ci table yi rek. Ñun amateurs yi, ñun xam nga ni ñun làmb duñ ko bàyyi ginnaaw.
Déedéet.
Lépp lu xew rek luy jëmale làmb kanam dinañ ci dugal suñu loxo.
Ndeysaan.
Loolu aussi tamit nekk vraiment lu ñuy Saluer, lu ñuy encourager, parce que loolu yëpp ci évolution làmb la bokk.
Saluer.
Tey dîner de gala nga jël ku mel ni Titi mu war a jouer première partie bi. Wally Seck war a ñëw dàbbali xale bi xew ci jamono.
Mooy mbëri ay noble la.
Nga xamante ni moment bi ñu toll nii, ñu ngi dugg ci sedd bi, mbër yi war a sol costume, ñoom ñëpp war a ñëw. Jour boobu war a nekk fête comit. Vraiment ñu jël ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Ba Messi def ko parrain bi.
Xoolal loolu.
Loolu aussi tamit nekk innovation ci làmb. Waaw, kon jour boobu tamit ñu ngi wax ne amateur yëpp ñu ngi leen di invité ñu ñëw participer ci bis bi, parce que jour boo xamante ni Jënd ay table si.
Jënd ay table nag.
Parce que tamit Yaakaar naa foo Yaakaar naa foo indi Wally Seck, yaakaar naa deseletoo jeunesse bi dara.
Wane seen bopp nag. Amateur lamb mën da dem sans amateur. Déedéet.
Waaw, muy vraiment nit ku baax, di nit ku oyof, di nit koo xamante ni man du ma gërëm nit te defaluma dara. Gis nañ suñu frère Jules Baldé Junior bi mu génnee àdduna, acte bu noble bi mu ci def, jël kër jox Vraiment muy ñu saluer ak ki nga xamante ni mooy Doro Gueye.
May ko yaayam.
Vraiment nekk nit ku baax aussi, di def social te bëggul kenn wax ko. Maa ngi koy nuyu de passage, Doro Gueye, muy nit ku baax aussi tamit. Vraiment di nuyu aussi tamit amateuru lamb yëpp, di leen sant, leen gërëm, di leen jox rendez-vous le 19 décembre foofu ci teeru bi, ak suñu frère Makan Mbengue, ak suñu père Gaston, ak Équipe bi yëpp, ñoom Aline Gueye, ñoom Abdoulaat Ndiaye, vraiment ak ñi koy jàppale ñëpp, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm. Mais loolu fête bu doy waar la, Serigne.
Lu nar a garaaw.
Waaw, muy retrouvaille boo xamante ni keroog amateur yeeg mbër yëpp dinañ fa daje.
Ci lan war a njëkk a gis pooju Gora Ndoye.
Ndax yaakaar naa ni Keroog ca bi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Modou Lo waroon na bëre ak Balla Gaye, noonu lañ ko defee woon. Mu doonoon dîner de gala boo xam ni Pape Diouf moo joué première partie, Wally ñëw deuxième partie.
Deuxième partie.
Kon tey suñu defaatee lii rek, dañoo delluwaat mbatt ca ndaal.
Mbatt ca ndaal.
Waaw, vraiment.
Gora, lan moo nekkoon sa xel ak ban message nga bëggoon a lancer, rawatina ki nga xam mooy président de la République ak réew mi ak élection yi ñu jëm, en tant que porteur de voix, en tant que président des jeunes amateurs, nga xam ni xale yi dañ lay bàyyi xel te di la déglu? Soo paree foofu nag nga wax la ma luy sa secret, parce que temps yi gars yi neen sa loxo nga ci soos.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sunu lamb, macha Allah, day xëy di bind ci Gora Ndoye. Média yi ku tudd day tudd Gora Ndoye. Temps yi gis na ni presse bi fi mu toll nii, macha Allah, da nga ko kii, lu xew, lan mooy secret bi?
Waaw Serigne, sant Yàlla rek. Parce que li may wax chaque jour rek, ndaw moom bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ni làmb, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Ndax 95 ba fii may waxee yow ni ñu ngi seetaan làmb.
Du ñaari fan.
Topp aussi tamit ay mbapat, yàgg encadré ay mbër. Kon tey ñun làmb, yaakaar naa ni dara jaaxaluñu Jot na nag mu fay ñu.
Jot na mu fay la nag.
Ndax yaakaar naa, comme ni ma ko yàgg a waxee rek, lebal nañu làmb, mais làmb fayaguñu. Mais ndaw moom, li ñuy wax waaxul bu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Waaxusul du jeex.
Te ndaw bu karawam ñuulee ñàkkul dara. Ñu ngi xaar Yàlla, bis dina ñëw Yàlla fay ñu. Message bi may lancé président de la République muy monsieur Macky Sall, mooy nañu gën a jàppale ndaw ñi, gën a jàppale waat tey jii ni jeunesse bi ci wàllum emploi. Parce que tey boo xoolee tey, Serigne, dëkk bi fi ñu toll nii metti na. Te yaakaaruñu fenn fudul ci état. Tey état doole bi mu am pour jàppale ndaw ñi, yaakaar naa benn nit amu ko. Kon tey, monsieur le président, man li ma lay ñaan en tant que porteur de voix, nekk président des amateurs, vraiment mooy ñu jàppale ndaw ñi. Dëkk bi donte mu ngi ci, mais ñu gën leen jàppale.
Donte la mu ngi ci, mais mu gën leen a
Ñu gën a am liggéey, gën a mën a taxaw aussi tamit seen ay famille. Parce que gis nañ gaal yi fi amoon, nit ñi di dugg ci gaal yi di dem di sacrifier seen bopp. Te gis nga dëkk bu développé rek, ndaw yi ñoo ko développé. Te loo gis ci àdduna day jeex. Te macha Allah, liggéey na Sénégal loo xamante ni tey ñëpp teg nañ seen bët. Kon li ko fi desee, yaakaar naa ni lépp dafa war a rafet. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Élection yi ñu jëm aussi tamit, comme ni nga ko waxee, di ñaan ci dëkk bi jàmm, di ñaan ci dëkk bi dal, parce que ñu ngi jëm ci élection locale yi doy war. Mu nekk loo xamante ni aussi tamit ku ci nekk gox ba nga dëkk yaa ngi fay reyante. Ñun ñii, man mii di wax ak yow nii, candidat laa woon, mais dem naa benn moment xëy na ñi ma àndaloon xëy na Waaw, xëy na Yàlla def na.
Nga jébbalu ji. Góor, dégg naa da ngaa jébbalu ji de. Loolu da ngaa jébbalu.
Maanaam point de presse ma war a def sax, dama koy message bu may lancé waale la. War naa def point de presse, xam naa d'ici une semaine. Xam naa bu ñu ci yeggee dinaa la jox date bi. Pour waanam woo sama waa gox, woo mouvement bi ma àndal muy Dekkil Pikine Ouest. pour wax leen ki may àndal.
Wax ki ngay jàppale.
Parce que tamit ci dëkk bi lañ dëkk. Te it yaakaar naa ni kenn ëppale wuñu fi. Kon tey jii bu fekkee Yàlla def na ñu nekk porteur de voix, war nañu mën a joxe un bon exemple. Ndaw ñi ñu ngi leen di woo ci élection yi ñu jëm, ñu ànd ak dal. Ku ci nekk pare nga pour jàppale ki nga bëgg a jàppale. Mais lépp nekk ci discipline ak yar ak teggin. Parce que Yàlla suñu borom moom, yaakaar naa ni noppi na. Ki war a falu ci gox bu nekk moom xam na ko.
Xam na ko. Na rafet rek.
Te kon na rafet. Parce que ñun ñu ay Sénégalais lañu. Tey jii ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Képp ku mënti gagné, yitte bi nga am mooy jëmale Sénégal kanam. Kon tey jii yaakaar naa li ñuy wax ndam li du génn Sénégal. Nañu bokk ndey, bokk baay, doon ay référence. Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni dafa doon ay référence ci dëkk yi. Tey boo xoolee ay nitu valeur ñoo fi nekkoon. Barki démb gis nga ko mel ni Lamine Diack bi mu génnee àdduna, seede yi ñu ko seedeel nitu valeur yooyu, ku ci mel ni El Hadj Mansour Mbaye. Sénégal bu njëkk nit ñi ay référence la ñu woon. Kon tey nañu continuer di jël ay référence ci doomu aadama yi fi nekkoon, di wax ndaw ñi nañ ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin. Président nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, monsieur le président Macky Sall. Di wax ni nag ñun les jeunes amateurs bëgg nañu nga recevoir ñu, bëgg nañu nga recevoir ñu, ñu wax la suñu yéene ci làmb, doon sa conseil aussi tamit ci làmb, bokk aussi tamit ci ñi lay jox ay idée ci ndaw ñi. Parce que tamit ci ndaw ñi lañ bokk.
Rawatina ay information.
Te vraiment moment bi ñu toll nii, information yi ñuy jot par rapport ak ñi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi, vraiment doy na waar. Te yaakaar nañ la ci, tàllal nañ la loxo, di ñaan ci dëkk bi jàmm. Mission yi nga nekk ak projet yi nga nekk aussi tamit, vraiment ñuy ñaan Yàlla nga sottal lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan ci yow.
Merci.
Kàddu gu mujj.
Waaw, kon kàddu gu mujj gi moom, vraiment di remercier ñëpp rek. Di sant vraiment waa Pikine fu ma dëkk, di sant suma yaay, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wër. Gis naa vraiment taxaw bi ma taxaw. Fu mu toll mu may ñaanal, di ma assister. Vraiment may wax rek mu yokk ñaan yi, di ñaanal sama papa fa mu tëdd ci Pikine, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di lancer message aussi tamit Pikinois yi, le 12 bii di ñëw décembre, Dañuy bay armeel yi.
Liggéey Pikine bi, armeel yi. Très important.
Loolu aussi tamit man Gora Ndoye, en tant que président des jeunes amateurs, en tant que aussi tamit porteur de voix, maa ngi lancer message waa Pikine yëpp. Képp koo xamante ni am nga fa waajur wala amoo fa waajur, ña fa tëdd, ñun ñëpp am nañ Ku dib jullit rek am nga fa mbokk wala am nga fa ku la jege.
Ku dib jullit rek.
Ñu ngi woo ñëpp samedi, dimanche incha Allah, mbayum armeel yi. Képp koo xamante ni aussi tamit Am nga loo ci mën a dugal, nga dugal ko ci sa ñàkk. Parce que ña fa tëdd.
Boo ñëwit nag, boo amee râteau indi ko.
Boo amee râteau indi ko, boo amee Boo amee ay gants indi ko.
pelle weccit indi ko.
Boo amee aussi tamit xaalis boo mën a jëndee ay boissons wala ay ndox, nga indi ko.
Indil, Indil.
Parce que tamit ña fa nekk tey tëdd, ñun gënuñu leen. Man sama papa mu ngi fa tëdd, sama ñaari doom ñu ngi fa tëdd.
Ñëpp fa lañ jëm sax.
Kon tey yaakaar naa ni foofu mooy kër gu mujj gi. Kon ñu ngi lancé message Pikinois yëpp, na ñëpp ñëw jàpp ci mbayum armeel yi. Ñu ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay déwén yu bari. Vraiment di sant Yàlla bu baax a baax nag, di sant suma ay soxna, di gërëm aussi tamit suma yaay, di gërëm suma papa.
Góor, ñaar soxna nga am?
Waaw, am naa ñaari soxna, vraiment di sant Yàlla bu baax a baax.
Ki ñu dalal ci la bokk wala?
Ah.
Ki ñu dalal tey ci la bokk?
Non, fii nag sama kër la, ndax sama sœur moo fi nekk, muy Adel.
Adel.
Vraiment di nit ku baax, ku disponible, vraiment muy sama sœur, di nit ku baax aussi tamit. Di sant Yàlla bu baax, sëriñ. Di wax ni xam naa rendez-vous rek ci kanam incha Allah. Di jox rendez-vous amateur yëpp dimanche bii di ñëw, Muy le 1er janvier incha Allah, ak Gaston Production.
1er janvier.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Kon mbokk yi, Gora Ndoye lañ dalaloon, le président des jeunes amateurs, macha Allah, di jàmbaar. Wax naa ko léegi, nee naa ko wax ma secret bi, macha Allah, parce que temps yi gis naa ni loxo mu ci soos, xaw ma nag soos bi soosu lan la, mais daal temps yi mooy cartonné. Mbokk yi, maa ngi sant sama xarit bu baax bu ñuy wax Sëwru Seck, comme ni ma ko waxee saa su nekk. Moom xam na, man xam naa li nu boolee Yàlla la ak jëmi Serigne Babacar. Maa ngi sant naar mi maa doon ci liggéey bi. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb.